Comme temps bi bariwul, dañuy wax lu gàtt rek. D'abord di leen sant, di leen gërëm, ndax taxawaay bii nga xam ni Macky Sall dafa bàyyi ba 11h30 doog a jot, mu doog a wax ni autorisé na ko. Jàpp ni yéen bu ko autorisé à la dernière minute du ngeen ñëw taxaw pour won ko ni jaay dooleem bi dafa ëpp, kenn mënatu la nangu Macky Sall di nu jaay doole. Kon junniy nit ñoo nekk ci kaso bi ci jamono yi ñuy wax ak yéen, junniy sénégalais yoo xam ne li tax ñu nekk ci kaso bi dañoo bëgg benn nit bu tudd Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Junniy nit yi nekk ci kaso bi yëpp, la leen fa tax a tëdd mooy dañ leen a seppi ci askan wi ni ñii dañoo bëgg Ousmane Sonko, kon nañ leen tëj ci kaso bi pour yaakaar ne mën nañoo wàññi doole Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Maintenant li may tëjee mooy bu sénégalais yi nelaw, Macky Sall li muy jéem lépp mooy bëggul Ousmane Sonko nekk candidat en 2024. Li ñu bëgg mooy sunu bakkan lan ci teg, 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 sunu bakkan lan ci teg. Ousmane candidat, Ousmane candidat, Ousmane candidat, Ousmane candidat, Ousmane candidat. Je vous remercie, chers camarades, merci beaucoup.
Waaw, lii moo tax ma changé woon sant bi, au lieu que Mbóot ma woowee ko daam yaa bëri njëriñ. Bu ko defee dañuy jox kàddu gi Maxu Ninja. Kaay, maa ngi ko tuddee Mara Ninja, Mara Ninja, ay ca Mara Ninja.
Waaw, mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un procès. Te procès boobu mooy sauver Sénégal. Nañ ko gëm te xam ne tànk yi ñu indi fii du ay tànki caaxaan. Mbokk yi, président Ousmane Sonko bum ñu gën a gore. Nit du dee ñaari yoon, te fii kenn ragalu fi. Fay nañ suñuy bor, pare nañ pour ñu jàmbaarloog Macky Sall. Xam nga pour lan? Bu ñu waaji ci biir gën a gore. Jàmbaarloog Macky Sall day farata, mu bàyyi ñi ci kaso bi ñu dellu seeni kër. Li ñuy wax nag mooy na ngeen xelu te ne teg. Dañoo jàppoon ne lii du am, mënoo fexe ba ñëw, fatt nañ fépp pour mbooloo mi bañ a bari, waaye gaañ yi ñëw nañ. Képp ku fi jóge na nga xam ne bis nekki tey na nga takkuwaat, ñu laxasaayu jàmmaarloog Macky Sall, ñu libéré président Ousmane Sonko. Jaa ngeen jëf.
Sama gaañi, tappale baaxul, tappale baaxul. Seenug cuune, seenug ñàkk mën, seenug ndëng moo tax ba xale yi di dee ci géej gi, moo tax ba xale yi di dem Nicaragua, moo tax ba ñëpp a ngi sàqi. Jaay nañ licence de pêche yi ba tax nappkat yi léegi ñu ngay jubali Barça wala Barsaq. Tappale baaxul, sama gaañ yi. Université Cheikh Anta Diop, juin, juillet, août, septembre ba octobre, luñ ci defarul mënuñ ko defaraat ci 2 mois. Dañoo bëgg université Cheikh Anta Diop ñu tijji ko ci nu mu gën a gaawee, étudiants yi dem jàngi ji. Ci nu mu gën a gaawee, étudiants yi dem jàng ji. Ñu ngi woo suñu sœur, la brave lionne, la dame de fer, Maïmouna Bousso. Maïmouna.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dama bëgg ngeen woy ak man ndax sama baat neexul. Jàppale leen ma ñu woy, bu ñu paree ñu waxtaan. Oye, Yawo, Sonko namm naa la, Sonko namm naa la, Sonko, Sonko, Sonko namm naa la. Aye yawo, Sonko namm nañ la, Sonko namm nañ la, Sonko, Sonko, Sonko namm nañ la. Merci beaucoup. J'espère que dina ko dégg fee mu nekk ci hôpital bi, parce que xam nañu ni ay xolam, xelam, lépp a ngi fii ak ñun. Di remercier société civile bi, di wax ngeen tàccu leen, tàccu leen société civile bi des taxaw ba léegi, tàccu leen leen. Macha Allah, c'est pas facile, c'est pas facile parce que ñoom Sonko bi naa la, oh yaaye iye, Sonko bi naa la, na Sonko bi naa la. Kii di Ousmane Sonko daf ci nekk la solution, malgré que mu ngi ci diggante, malgré que mu ngi hôpital. Gëm nañu ni lenn rek lañ koy ñaan, di ñaan Yàlla mooy mu may ko gudd fan, parce que lenn de wóor na, amul Macky Sall fu mu mën a jaar ba du wàcc 2024, amul Macky Sall fu mu mën a jaar ba du tere yéene bi jeunesse bi am ci Ousmane Sonko mu eggali ko. Kon nag nañu am fulla, nañu am fayda, bu ñu kenn xoqatal, bu ñu kenn tiital, bu ñu kenn tapetloo, parce que comme ni ñu fi jaar lu ñuy wax léegi léegi, ñun duñu ay défaillant, ñun duñu ay traître, ñun duñu jël gaal gi, ñun duñu daw, ñun duñu dayyi. Dañuy taxaw jàmmaarloog Macky Sall, xeex ndax Sénégal, parce que moomuñu, moomul Sénégal, moomul suñu avenir. On doit nous battre, on doit nous battre autour de Ousmane Sonko, on doit le faire entendre. Moom mu ngi def lu mu mën pour ñu dégg ko, mu ngi résister au péril de sa vie. Alors résistons au péril de nos libertés, c'est le moindre qu'on puisse faire. Battons-nous si nous voulons être libres. Merci tout le monde.
Merci beaucoup suñu sœur Maïmouna Bousso. Di remercier suñu doyen Seydi Gassama, di remercier toute la.